Tàmbali nag ne dañuy génn sëriñ bi. Xam ngeen sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu nu leen ni ñu koy waxee: xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatir muxtaari fii sahri safar. Sëñ bi nee na bisub samedi laa génn ci 18 fan ci weeru safar wi ñu toll, liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir jaam ñëpp mën a jariñu. Waaye waxee na leen ko nu ne sëñ bi nag moo ñu nettali boppam moom sabab si tax mu dugg ci loxoy tubaab yi. Sëñ bi nee na moom nee na Yàlla moo bëggoon ma jariñ sama bopp, jariñ mbindeef yi, tax Yàlla sama borom dugal jiixi jaaxa ca xolob tubaab yi, ñu am ci man sikki sàkk ak ay dut ngir man ma fay jëlee. Ndax sëñ bi nee na bu ñu ma fa jëlewul woon, njariñ li ma am kenn du ko jariñoo ci àdduna. Waaye ngir Yàlla bëgg dimbali aw jaam, aw xeetu yonente bi, ngir ñu mën ko jariñoo, Yàlla mu moom sëñ Tuubaa nee na looloo tax Yàlla dugal jiixi jaaxa ci xole tubaab yi. Loolu nag moom la sëñ bi bindal boppam wax ne wa adxalal illahu fi xulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman, fi naqlihi zaaka zaman. Toxal gi ñu ko toxal ca jamono yooyu, sëñ bi nee na lii ma leen wax moo koy sabab si, du leneen. Waaye sëriñ bi dañoo leeral ne maanaam kat sabab soosu jiixi jaaxa googu yépp kat dara waralu ko lu may sabab si ndaw lu gàtt rek ko waral. Ñu ne ko lan la? Mu ne dafa maanaam ñoom dañoo la génne woon waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba tax seeni noon dàqe leen Makka ñu dem Medina, ñii ñu dàqe leen Makka ñu daw Éthiopie. Gàddaay googee nga xam ne moo fi amoon, maanaam bañ googee sëñ Tuubaa ne na moo des ci xolum noonu yi ba tey ji ñu dema ko bañ rek, bañ ko ni toll. Te dara warulu woon bañ googee lu may saxaaba yi li taxoon ñu génn leen seen réew, génn leen Makka ñu dem Madina, moo ak yonente bi alayhi salaatu salaam, du leen lu may wax ne Yàlla benn buur la, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni. Nee na lii rek a taxoon ñu génne ma sama réew. Sëñ bi nee na mooy te loolu alxuraan na ko wax: allazina uxraju min diyaarihim bi xayri xaq. Gaa yi nga xam ne leen génn seen réew te génn gi dara laluwu ci dëgg, dara waralu ko lu may illa an qaalu rabbana allah, lu dul Yàlla mooy benn buur kese moo tax ñu génn leen, du leneen. Bi loolu amee nag, sëñ bi nee na loolu dong nag moo tax moom la sëñ bi di leeral ne maanaam man de la tax nag ñu génne ma, man la taxoon ñu génn rasulullahi moo tax ñu génne ma. Man kat ñoom dañoo bañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tëdd ca gannaaw ñag ba. Man Ahmadu ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tëdd ci biir ñag ba. Ka tëdd ci gannaaw ñag ba, ka tëdd ci biir ñag ba nag duñ benn. Ku ne xam ne ne ka tëdd ci biir ñag ba moom lay metti gën a tar ca moom, moo koy gën a yëg, moo koy gën a sentir. Waaye moom bëggam ci rasulullahi moo ko jaral loolu. Ñoom na seenu bañ fi mu yegg ci ñoom mooy jéggi ñag ba, ñoom tëdd ca mbeex ma, moom foofu lañ toll. Sëñ bi ne noonu ñu bañ a rasulullahi loolu toll laa bëgg rasulullahi man itam. Loolu donc tax ñu en ma, bañ ma ba génn ma samam réew. Sëñ bi ne dañ maa génn samam réew, génn ma sama suuf si di Sénégal. Xad axrajuni min ardi li bughdihimu xayral waral Mustafa wal kullu si damadin, wal kullu si damadin. Loolu rek a tax mere guñ ma mere ngir bëgg gi ma bëgg rasulullahi, taman ma mere leen ngir bañ gi ma rasulullahi. Lii rek la moo dox sama diggante ñoom, waaye du dara dara, lépp ay tuuma rek la. Waaye sëñ bi ne ñoom de dañuy ay xale di ñu gàtt xam-xam, dañoo xamul. Waaye bu nu xamoon, sëñ Tuubaa nee na ñoom bu ñu xamoon danañ xam ne bu baax a baax a baax a baax a baax man Ahmadu ku ànd ak man Yàlla ànd ak yow, waaye képp ku ma meree suñ borom tabaaraka wa taala foñu na la, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam foñu na la. Te Yàlla xamal na ma ci lu wér loolu ma wax, Yàlla xamal na ma ko xamin gu leer a leer leer leer. Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii, Yàlla ànd na ak man ba faw man Sëriñ Tuubaa, wa anna al muqaffa man xalaaniya yardaaw. Waaw, képp ku ma mere Yàlla yonent bi alayhi salaam faddu la, faddu la. Moo tax sa nasaraan yi amuñu ngërëmal rasulullahi, amuñu ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ bi bu ñu bisee ci géej gi daana wax ne, daana wax mag ñi ci njaarim ne leen: yéen de li ngeen rawee tubaab yi, li ngeen ëppalee tubaab yi leen rek la, sama bagage yi ngeen di jang-jangee, jege gi ngeen may jege ak liggéey gi ngeen may liggéeyal, li ngeen ëppalee tubaab yi ci man, tubaab daana nasaraan yi daanañ ko def, waaye li ngeen leen ëppalee leen rek la mooy dañ daan jang-jangee samay bagage, daan ma liggéeyal te amuñu ci woon yéene. Te innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa, loolu la yonent bi alayhi salaam wax. Jëf yépp ci yéene la aju. Loo liggéey liggéey na mbaam mbaa nga mel ni gileem itam te amul yéene, loola furaas, amul njëriñ ci suñ borom. Sëñ bi nag nee na moom daana yenn sama bagage yi fu ma mas a nekk, ñoo yenn sama bagage, ñoo koy tuxal, ñoo may def lépp, waaye yéene lañ ci àndalul woon. Yéen nag da ngeen ci am yéene, moo tax ngeen raw leen ci man. Moo tax noonu la sëñ bi nekkee. Loolu mooy sabab si tax kon ñu génn sëñ Tuubaa réew mi. Waaye nag nan lañ def ba génn sëñ bi, nan lañ def ba provoqué sëñ bi, dugal ko ci seeni loxo? Loolu mooy lijjanti bi. Sëñ bi radiyallahu anhu, xam ngeen ne ba mu nekkee diggante Mbàkke googu ma leen wax, Mbàkke Tuubaa boog laa bëgg a wax, ak Mbàkke Baari, sëriñ bi toog na ci 1895 Amoon benn buur bu ñu daan wax Alburi Njaay. Ki Alburi Njaay mi ngi dëkk ci Louga, ñëpp xam nañu ko. Mu nekkoon fi bi Yàlla dogale Alburi nekk ci Jolof, doonoon buuru Jolof, ñu daan ko wax buur ba Jolof. Alburi, tubaab yi toog ba mu yàgg, ñu daal di koy jël yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Niger, affecté ko dëkk bu ñuy wax Niger. Alburi nekk fa ba mu yàgg, ñu ne nag faaw kon dañoo am war a am ko remplacer foofu. Ñu daal di jël ku ñuy wax Samba Lawbe. Samba Lawbe daal di koy remplacer par foofu par Alburi Njaay, par Alburi Njaay. Samba Lawbe nekk ak tubaab bi di liggéey ak ñoom. Benn bis tubaab bi ne ko dañoo bëggoon ngay laaj lempo yi di ko indi, xale yi nga xam ne juddu nañ te mat a dugg école ak mat a dem quartier, nga yóbbu leen ci armée française, yóbbu leen ci école française. Mu ne waa d'accord naa. Tàmbali laaj lempo yi, ci déwén sa mu lekk lempo yëpp, yóbbuwul benn xale lekk, yóbbul benn lempo, lekk lempo yi, ndax yooyu moo njaayam suuf ak macc tàngaleem bu jeex nga ba jël beneen. Samba Lawbe nekk ci loolu, tubaab yi xëy def contrôle général bi ñëw laaj ko lempo yi, mu ne leen daay tuumaal Sëñ Tuubaa. Boo ko Sëñ Tuubaa mi ngi nekk fi nga xam ne mooy Mbàkke Bari ci commune rurale ba Jolof. Bi mu waxee loolu, sëñ mu daal di tuumaal sëñ bi, daal ni leen sëriñ bu mag bi ngeen fi gis muy Sëñ Tuubaa moo dox sama digganteeg li ngeen may sant. Moom mooy koo xam ne mooy def su ma bëggee jël xale yi yóbbu leen école française ñu jàngi, moom mu jël leen yóbbu leen ci daara ji. Su ma bëggee laaj ay hadiya, ay lempo pour indil leen ko, mu laaj ay addiya. Nit ñi koo dem laaj leen, ñu ne leen sëñ bi jaar na fi ba mu joxe addiya yi. Lii mooy sama jafe-jafe, ma bëggoon nag ngeen tàggale ma ak moom, génne ko suufu Jolof. Su ngeen ko defee kay loolu du noon problème. Tubaab bi basé wu ci loolu, wax na jàpp ne loolu dëgg la. Xam nga tubaab léeg-léeg bu amee occasion, moo buy def coup d'état, bu amee coup occasion da koy exploiter. Comme ñi ngi nekkoon ci nu ñuy def ba arrêté sëñ bi, ndax boobu nit ñi koy jege si ak ñi koy fu ne nit di fa bàyyi ko di jege di fréquenter sëñ bi, loolu naqari leen. Ñu yaakaar ne sëñ bi daa nekk ci yoonu coup d'état ak ñoom wala jéem leen a contre, ñu bëgg a interdire sëñ bi. Loolu xamuñu nu ñuy def. Léegi ñu ne kon léegi nañ daal di koy cokkaas ci loolu, interdire ko mu bàyyi mbooloo mi, wa illaa ñu jàpp ko wala ñu jàpp ko par intérim. Loolu daal di ñëw ci 1895, ñu daal ne naka lañ koy defee. Ñu ne dañuy jàpp sëriñ su bari ci réew mi, nit Yàlla yi fi nekk di woote daaraak di woote ay mbooloog ñëpp, nañ leen jàpp boole ko ci jàpp gi. Bi ñuy jox sëriñ si ay bataaxal, léeg-léeg nga dégg ko naan Bamba numéro 4, Sëñ Touba lettre numéro 4 nekku ci. Loolu faaw dañ ko war a xam, numéro 4 nekku ci lettre Sëñ Touba. Dem naa Ndar nag, ñu wan ma ne ma chambre bii mooy chambre numéro 4, foofu lañ daan denc sëriñ bi, waaye lettre sëriñ moom numéro 4 nekku ci. Yooyu ñu wax it nangam nangam, yooyu ay jaxas rek la, waaye amu ci. Waaye daal li leer ba am mooy leer mooy mbooloo ma ñëw nañu fa, ñëw nañu fa, ñu jàpp leen. Bataaxalub sëriñ bi moom bañ ko yóbboo, ña nga fa fekk ku ñuy wax, ñi ngi ko jox ku ñuy wax, ñi ngi fa fekk ku ñi ngi ko jox bokk sëriñ bi laa bëgg wax. Biñ ko indilee sëriñ bi, maam Thierno Birahim mi ngi toog ak mag ñi ñu baree bari. Bi ñuy dem bay dugg moom bay génn, biy jox sëñ bi lettre bi bay muy génn, la maam Thierno dégg muy wax ak sëñ bi naan ko waaw, nee na nag boo ñëwut danañ la jël si. Man ne kon daa mel ne boor mooy woote ki sëñ bi moom buur a ko woo. Sëñ maam Thierno dégg loolu, bi mu tubaab yi ki ñu yónni woon, bi mu génnee mu daal di koy dab, daan na ko yow lu xew? Mu ne ko sëñ bi kat la tubaab bi convoqué, jox ko convocation, mu indil ko ko. Mu ne convocation, mu ne ko waaw. Maam Thierno ne ko soo yeggee ne si ne ko sëñ Tuubaa mënta ñëw, moo lànk ba tëdd ci ñag ba. Loolu moom la sëñ Moussa Ka di wax ci njuñ njaaja ba naan ko Cheikh Bamba nee mënta ñëw tey illa bi isnillahi, moo lànk maa tey. Nga xam ne sëñ bi lu muy def lu ne da ngay gis ne kon décision bi ci suñ borom lay jógee. Laa tafalu shay'an bi xayri izni fal izni shartun fi xabri sha'n. Ab julli warut a def lenn te amu ci ndigal. Sëñ bi moom lu mu mas a def rek day fekk ne suñ borom tabaaraka wa taala jox na ko ci ndigal. Loolu mooy mbir mi. Bi lettre bi ñëwee nag, sëñ bi toog jaaxle lool, ak ndax njaboot gee ko jaaxal nu mu leen di waxee xibaar bi ak nu mu leen ko waxee. Mu daal di xaaj mbooloo mi ñetti xaaj. Mii mu laaj leen ne leen lu seen xalaat. Am ci mbooloo ma ci ku jóg ne ko ñun day Mbàkke liñ bëggoon mooy nga fetal jihaar, ñëpp faatu ba jeex, ndax bàyyi la ngay dugg ci loxoy tubaab bi, tubaab bi ku ma sa dugg seen loxo delsi woo, kon mënuñu laa bàyyi ngay dugg ci loxoy tubaab yi ci noonu. Kon bu dee ne loolu da ngay fitar jihaar, ñun ñëpp ñu faatu yem ci, ñu faatu jeex. Mbooloo mi wax nañ ne maam Thierno Birahim ñi ko jiite woon ci la bokk. Am ci mbooloo mi koo xam ñoo xam ne mbooloo mu ci geneen kuréelu ñaareel gi ne ko Mbàkke, Bu fekkente ne daa am lu ñuy laaj te bu jaree bakkan sax la ñuy laaj wala nit wala lu mu mën a doon tam nekk ci réew mi ci àdduna bi, teeñ la koo wax ñu jéem a sàkk loolu la teg ko ci loxo teñ bàyyi la fi Mbàkke, loolu moo mën a nekk, waaye loolu moom mënuñu laa bàyyi ngay dem fenn ak ñoom. Bi loolu amee sëñ bi diglu leen, am na geneen kuréel sëñ bi nee na moom yéenewuñ ma sax lu bon, waaye dañoo ragal ne su ma fi toogee ba tubaab bi jàpp ma, bu may jàpp dina leen yóbbaale. Waaw, bu may jàpp rek dina leen yóbbaale. Ñu daal ne ko Mbàkke demal, sa diggante sa borom xam nga la ca xew, yow juboo nga ak Yàlla te loo nekk Yàlla fekk la ci, kon demal te ñu am jàmm, yow nga am jàmm. Waaw, noonu la ñu waxee sëñ bi. Xëy na noonu du jar ñuy dikk ca mbooloo maa yu mel noonu. Ci la Seex sëriñ bi radiyallahu anhu daal di nag takk nag, daal di takk taxaw, mbooloo mi ñëwaat. Biñ toogee ab diir, ndax am na tubaab bu ñuy wax mute bi ñoom maam Thierno yóbboo leetar bi ak sëñ ma Demba si sëñ ma Demba Kebe, dañ leen ne yéen soxla wuñ leen, moom sëñ Bam sëñ Ahmadou Mbàkke moom lañ soxla, su ngeen yëgee nii leen ko mu ñëw. Bi ñoom maam Thierno demee la tubaab bi daal ne boo yeboo ngeen waaj dem jëli ko, ndax dëgër na bopp, dëgër boobu bopp koo xam ne bu ngeen ko jëli wu di dikk.